Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Macky Sall, wallaay azim, jeexal nga. Xam nga lu tax nga jeexal? Xool leen li ngeen def rek. Gisu leen sax ay nit yi leen di toog di seetaan, gisu leen sax ay nit yi toog di leen tàccu. C'est parce que xolu Sénégalais yi ñoo jeex. Macky Sall, mënatoo defal ci dara loo xamante ne dina saf Sénégalais yi. Déedéet, amul lenn li nga xamante ne mën nga koo def mu saf Sénégalais yi jamono ji, amul. Yow ak say ministre, yow ak say député, yow ak képp ko mënti àndal, mënatu leen def dara lu saf Sénégalais yi. Ndax xam nga lu tax? Xolu Sénégalais yi, góom bi ci nekk moo mënu wér, te góom bi dafa rëy lool, dafa rëy lool. Il faut que nga bàyyi président Ousmane Sonko, ndax yow góom bi mën a nekk ci xol bi mu mën a deñ di wàññeeku ndànk-ndànk. Nga bàyyi Bassirou Diomaye Faye, bàyyi tous les détenus yi nga xamante ne yaa ngi leen tëj ci kaso bi te defuñu la dara. Tant que bàyyi woo loolu, président Macky Sall, li nga bëgg doo ko am. Te président Macky Sall, pareel, ndax am na yeneen programme yooyu pare pour bëgg a taal Sénégal, am na yeneen ñaawteef yi ngay pare pour bëgg a yàq Sénégal. Loolu yépp nit ñi xam nañ ko. Yow ak ñi nga àndal ak ñépp, li ngeen di waajal lépp, Sénégalais yi xam nañ ko. Boo yaakaaree Sénégalais yi dañoo toog di la seetaan, yaa ngi nax sa bopp. Lu sumb nag jamono ji mënul sotti. Moo tax yaa ngi kaas ci rajo yi, yaa ngi kaas ci internet yi, yaa ngi kaas fépp. Macky Sall, góom yee metti. Dañoo blessé, dañoo gaañ, danga rey suñuy doom, xañ ñu suñu teraanga, xañ ñu suñuy lekk, xañ ñu suñuy feebar bëgg a faju. Yow yaa ñu xañ loolu lépp. Nga yaakaar ne ñun Sénégalais dinañ la bàyyi nga dund, dinañ la bàyyi nga noyyi, dinañ la bàyyi nga féexal sa xol, loo bëgg a am ko ci dëkk bi? Mënatul nekk, déedéet. Xam nga xale yi bari ñu ngi xaar, ñu bari ñu ngi xaar, doomu aadama yi bari ñu ngi xaar le 25 février. D'accord, baax na, waaye le 25 février di nga wor Sénégalais yi. Macky Sall, man loolu laa gis. Man xale bu ndaw, nekk jeune, liggéey impôt et domaine, liggéey fi nga xamante ne mooy assemblée, moo nekk nii. Kii la ñuy naan président Ousmane Sonko, nekk xale di doomu Casamancien, wax dëgg Yàlla, juddoo biir Sénégal, màggee biir Sénégal, bëgg a jël réew mi, ñu xañ ko tous ses droits. Kii mooy président Ousmane Sonko, nekk jeune, nekk jantal boy, di entraîner, am doole, am xam-xam, am xol bu rafet, yéene doomu aadama lu baax. Kii mooy président Ousmane Sonko. Kii moo réveillé les consciences, kii moo réveillé les consciences. Mu ngi entraîner, nekk ci biir këram di def ay sport am. Tey ñu bëgg a jël loolu xañ ko ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, mu bañ a nekk ci ay droit am, bañ a toppatoo entraînement am, ñu tëj ko ci kaso bi. Ndax lan? Ci ay fen. Ndax lan? Yàq deram. Ndax lan? Parce que ñoom seeni fen la président mënul supporter. Xam na ne dafa fen, te bés bu ko Ousmane Sonko jàppee dina ko def lu metti. Looloo waral nag mu jël Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi. Waaye tëj nga ki nga xamante ne moo nekk ci xolu Sénégalais yi, tëj nga ki nga xamante ne moo nekk ci làmmiñu Sénégalais yi, tëj nga ki nga xamante ne moo nekk ci bëtu Sénégalais yi, tëj nga ki nga xamante ne moo nekk ci xelu Sénégalais yi. Kon tëjoo ko, danga ko bàyyi, danga koo jox liberté. Ndax boo ko joxuloon liberté, kon Sénégalais yi duñ ko bëgg ba def ko seen biir xol. Xoolal jantal boy bi, xoolal ma jantal boy bi nga bëgg a yàqal àddinaam. Ki nga xamante ne moom la Afrique di wër, nga ne danga koy yàqal àddinaam. Mënoo koo yàqal àddinaam, ndax Yàlla bi muy tracé, bi mu koy def mu judd ba màgg ba day nii, tàgguwu la de. Yow nag président Macky Sall, xolub ki ñaan moo la jàpp ak ragal président Ousmane Sonko. Ma lay laaj, lan moo waral nga ragal président Ousmane Sonko? Macky Sall, lu tax nga ragal ko? Dangaa fen, dangaa sàcc xaalis, dangaa rey ay nit, loola waral nga ragal président Ousmane Sonko. Waaye yaa yee ragal ko nag, ndax xam nga lu tax? Ndax moom dafa dëggu, lépp da koy jaarale ci kaw dëgg, du booleeg dara ak ay fen, du booleeg dara ak nafsu bakkanam, déedéet. Ndax nag jullit la, day wax kàllaama alxuraan ba mu set wecc. Lu muy wax lu ëpp bariwul, français Déedéet, bariwul, olof rek lay wax pour wan ne waa askanam ne leen dëkk bi dëkk olof la, dëkk bi dëkk bi jullit la. Dañuy wax kàllaama bi nga xamante ne moom lañ nàmp, ndax ñun nàmpuñu kàllaamay français, kàllaamay olof lañ nàmp. Léegi nag yow président Macky Sall nga bëgg koo xañ kii di président Ousmane Sonko. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a fonk, tey ji lañ ko gën a bëgg. Xanaa xamoo jamono ji ndaw ñaa ngi gën a déterminé, ndaw ñaa ngi gën a déterminé. Xamoo lu tax? Dañ la fee bëgg a jële ndax bëgguñu la. Dañoo bëgg Ousmane Sonko nekk suñu référence. Dañoo bëgg Ousmane Sonko def comme États-Unis, ñu jël Afrique yépp boole leen, ñu bokk ndey bokk baay. Loolu Ousmane Sonko bëgg. Léegi nag yow loolu nga ñuy xañ, yaa ngi ñu koy xañ te yaa ngi dem sa yoon. Yaa ngi ñu koy xañ, rey nga suñuy doom. Yaa ngi ñu koy xañ, ah, taal nga suñu dëkk. Ah, munoo ñoo xañ Ousmane Sonko. Rey nga suñuy doom, taal nga suñu dëkk, waaye munoo ñoo xañ président Ousmane Sonko. Kooku duñ la ko may. Kooku ñun sénégalais yépp dañuy jaay suñu bakkan ñu jox la ko, yow président Macky Sall, ndax ñun Ousmane Sonko ca kaw rek, waaye du mës a yegg suuf, jamais dans la vie. Ousmane Sonko ca kaw, Ousmane Sonko ca kaw, incha Allah. Man waa Sénégal dañ may rusloo à chaque fois, da ngeen may rusloo, ndax rusloo moom mënul weesu tout le temps rek. Waa Europe ñu ngi leen di yey ci lu bari nag. Manifestation ñu génn bu fees tell ci mbedd bi di manifester wu pour libérer le Ousmane Sonko, pour libérer tous les détenus. Ñu ne waa déet, cotisation bu amee, waa Europe ñooy cotiser ay cent et quelques millions. Yéen Sénégal, dëgg la, ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi def li ngeen mën, waaye est-ce que xam nga ne campagne président Ousmane Sonko 2024 bii, dama ne campagne bi ñun ñoo ko war a def. Cotiser leen, war a yëgu leen ne dañu war a cotiser pour campagne Ousmane Sonko? Yëgu leen ko? Maa ngi leen koy wax nag, yéen sénégalais, ne leen yéen ñi nekk biir Dakar, bu leen nangu waa chaque fois waa Europe di leen yey nag. Bu leen ko nangu, bañ leen, parce que à chaque fois waa Europe bu ñu wootee manifestation ñu ngi ñëw, cotisation ñu mat ko. Ah, parrainage bi gis naa waa Sénégal def nañ ci lu am maanaa, d'accord, waaye des na. Li des nag mooy li nga xamante ne mooy élection 2024 yi, campagne président Ousmane Sonko bi. Dañoo soxla képp kuy sénégalais nga def cotisation pour président Ousmane Sonko mën a def campagne am ak képp ku mu àndal. Donc cotiser leen, continuer leen ngeen di cotiser yéen ñëpp nag. Bu leen xeeb dërëm, bu leen xeeb ñaar dërëm, bu leen xeeb téeméer, bu leen xeeb 2000, bu leen xeeb 10,000. Cotiser leen lu waaye am, cotiser pour ñu campagnal président Ousmane Sonko, jox ko mu campagne. Bravo nag waa Europe, ndax nag ay gàcce ngaalaama la, gàcce ngaalaama yéen, ndax nag fu mu toll yëkkati ngeen xaalis bu bari teg ko ci kaw taabal bi àjjuma, cent et quelques millions pour que ñu mën a parrainer kii, ñu mën a defal campagne président Ousmane Sonko. Macha Allah. Léegi nag des na waa Sénégal, ndax ni waa Europe di compter xaalis bi ñëpp di ko gis, des na waa Sénégal ñoom it ñuy compter ñoom it lu ñuy defal président Ousmane Sonko. Ah, yéen it war ngeen ko def. Waaw, da ngeen ko war a def, ndax à chaque fois Europe mu rek mooy def, yéen it nag daneen def. Ni Europe di defee, Sénégal war na ko defee, daal di ne: ah, man de compter naa tant pour Ousmane Sonko, pour campagne Ousmane Sonko. Def leen ko nag, ndax nag yéen a war a changer Sénégal. Yéen Sénégal, yéen rek yéen a war a mën a changer Sénégal. Fii Europe, wax naa leen ko, nee naa la campagne bi moom Ousmane Sonko gagné na ko. Élection bi fii Europe moom Ousmane Sonko gagné na ko. Sénégal kay moo des, te foofu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom, sénégalais yi yëpp jóg jàppale Ousmane Sonko, ñu gagné, defar Sénégal, defar Afrique. Que le meilleur, ki nga xamante ne mooy Ousmane, mu gagné, incha Allahu rabbi.